Nu dellu sant bu baax a baax a baax bu baax. Baye Ndiaga jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf Ismaïl, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ahlu laay ay idda jàng yi dama fi gis ay gan. Kumba Laay mu bàyyi laay. Abdou Khari toppal noonu. Kumba Laay de toog ngële. Ñu ngi lay ziar may mu ne taw. Jaajëf Binta Laay. Jaajëf waaye sañ sa xalifam bi di gëj naa kaa gis. Te 70. Dafa sañ sa tey de. Man xaw ma lu mu def ci kanam gi. Mbaa du poose. Jërë ngeen jëf. Ahlu laay. Jaageen jëf. Njiin. Jaajëf. Sëñ Cheikh. Merci, merci, merci. Alaaji Idda. Jaajëf Mame Mbaye Laay. Jaageen jëf. Daayira yi jërë ngeen jëf. Papa Ndoy. Yàggaay baal leen ma àq de. Baal leen ma àq lool lool lool. Ay te maam Diin mu ngi yónnee léegi. Nee nañu santal ko xale yi, xale yi daayira bi. Moom mooy président d'honneur bi. Waaw. Nee na mu ngi leen di ñaanal ci barke maamam. Fi ngeen bëgg àgg, Yàlla na ngeen fa àgg ci mbaax. Yàlla defal leen jàmm ak xeewal ci kër yi ak sëy yi. Nee na bëgg na de, xat rek moo tax jarul kàddu gi wax, ne kon nee na dina leen gërëm ci digg mbooloo. Léegi la ma ko dee yónniwaat Alaaji ne naa ko wax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ahlu laay. Ah, gaa yi, man de xamatuma lu may wax. Yëf yi neex na ba ëpp. Am kilifa baax na de, ah. Am na solo bu baax a baax. Cheikh Maam Seyna, menuisier Sëñ Ablaye. Gis nga yow ca kër ga. Fii laa ko jël ci guddi, yóbbu ko moom mi mu defar ko géej ay Seydi bi. Booba góor gi toxoogul. Moo tax macha Allah suma professeur. Jaajëf Baye Dame. Jaajëf jëf. Tey Souleymane dafa toog. Ah, tey Souleymane dafa toog. Waaw, Baye Bass ndeke dem ci tànt bi. Jaageen jëf, jaageen jëf. Bu ko defee maa ngi door a xam ne gasu day far. Parce que bu dee feneen bu 5 heures moins quart mun a man ni tey yóbbu nañu ba 5 heures. Li nga ma wax dëgg la, li ma ne soxna saa ngi ci biir dëgg la. Waaye jërë ngeen jëf. Yàlla mi fay, Yàlla leen fay. Defe naa bu subaa, defe naa nun dañuy noppalu tuuti rek, jubalaat réunion groupement central. Nu ko war a yendu ci Kër Massar, incha Allah. Bu soobee Yàlla, sunu mbokk mu baax, sunu xarit, sunu soppe, muy jumeau bi, suba la am njaalam. HLM, xale yi ngeen bàyyi ko xel, ku mën a dem barkeelu fa nga dem barkeelu.
Ak sa doom.
Ah?
Sa doom ji aussi, Michael.
La ilaha illa Allah. La ilaha illallah. Chérif Ousseynou. Chérif. Waaw, ñun dañuy noppalu tuuti rek, xam na dem yendu ji Kër Massar bu soobee Yàlla. Bu ko defee xale yi, may répété waat li ma waxoon ci biir. Gis nga ku demul daayira bii, am na yeneen daayira yoo xam ne feneen la. Ku toppul Maam Mbay mii ci daayira, toppoo Issa Diop, toppoo sama gay, toppoo Iba Fay ñoom, Idda ñoom, Cheikh ñoom ñii. Ah, di nga dem fu say waajur xamul de. Ma leen di seedeel waajur yi itam ni nu ngi leen di gërëm bu baax, Cheikh.
Léeg-léeg nga dégg loo xam ni boo dëgërul ci sa doom rek di nga ko téye. Xam nga xale bi def ba amul, ñu ne la demal nekk na bàyyi bàyyi si ñoom ñi muy àndal moo tax amul. Mais jooju wax nuñ koy firee. Man xam ngeen ban at laa amoon ba. Ñaareel bi mooy daayira nan lay xañe nit mu mën a jàng nan. Man li ma bëgg ñu expliqué ma, ndax dafa am lu ñuy def ci seen bopp wala dañu jël seen temps, ndax mënul am. Yéen nekku leen ak ñun, dafa naa xale yi fréquenté wuñu. Dimanche la ñuy daje, te li ma leen di wax nag, wax dëgg Yàlla, da ngeen di dem cours ba pare ñëw ma jàng naan leen cours. Ah waaw, li ci des mooy nag problème mooy li ma doon wax léegi. Nañu moytu bu baax, mooy lu tax diw rek di def nangam baaxul, mooy andi yooyu. Du ma bëgg Cheikh Mbacke jëm kanam, la wër Cheikh nag lu ci am lu tax rek mën a Cheikh la wala daara ja la daara ja. Nañu bàyyi xale yi. Ku ne nag sañ nga ne sa doom bul def nangam, waaye illa bi bu mu doon nun. Xale yi itam na ngeen ñu dimbali. La ma leen di wax, bu ngeen utee amu leen rek dañ naan ñoom la, kon góorgóorlu leen. May laayeen laaj laayeen yëpp nag, ndax bàyyi laay bi waxoon daayira dafa juum, dafa juum xanaa moom. Bàyyi laay dee waxoon daayira moo ko wax loon bopp boo sëñ Ablaye ñuy dox ba fekki ko. Xam nga lu ñu gën a neex mooy daayira tas na ci laayeen. Defe naa gox boo dem daayira mu nga la bàyyi laay waxoon sax mu des rek la ma leen doon wax, daayira yi na doon cercle boo xam ne xale yi lu leen manqué ñu jox leen ko fa. Loolu tim maa ngi koy fàttali responsable yépp, te bu leen nangu defat benn xale bu xaw a doy dil way juram wala mu doy dil njàngam wala liggéeyam di la ko daayira, parce que man xaw ma daayira nan nga téye xale, ndax ñun téyew ñu woon. Dinaa leen di nettali année licence su lenn ci sunu groupe ak boobu Casamance la tollool. Dañuy dem ak du ñu dem, gars yi na bu ñu amul baax na, mais dañuy dem. Keroog bi ñu yeggee paparaan laa déeyool mu déeyool sam pap sëñ Ablaye ni ma loo wax ma waxaat ko mu naan ne daan ñaanal paparaan tàllal loxo yi, dama ne avant muy jàng la muy jàng jeex sëñ Ablaye Seydina tes paparaan ni jóg leen dem ñaan gi nangu na. Defe naa groupe boobu ñëpp juin la ñu dem ba amuñu ko chemin. Mais am naa ci benn copain fii booba léegi dafa fees bopp bi, mu fekk ma jàmbalaay na ma damay bàyyi jàng bi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dama bëgg a tarbiyo. Ma ne ko nag léegi di ma expliquer lan mooy tarbiya. Ma ne ko boo ko deful dama lay rey, di ma wax luy tarbiya. Ndeysaan mun a yàgg ndekete notion li may wax xamu ko moom. Ma góor góor loog moom bi mu demee nag ba def troisième am la teg lam ko doon wut songa bag bi lay door a comprendre. Ma ne ko gis nga ànd ak sëriñ ba lay neex nga moom sa bopp. Oustaz Saxiir Papa Ndoye mii ngeen gis mu toog bari na ko lu loo xam ne ko ko jox ci ay mbir mu def ko borom métier. Toggal ne sëñ Ablaye togg Papa Ndoye mii. Bu ngeen xoolee waykat yi toog nii bu jàngee dese bu subaa am nañu bu ngeen leen gisee du ngeen leen gars yi am na ci lu ñu te defe naa ñeewuñu kenn. Ñeewu leen kenn de. Xam nga léegi man bu ñu demee bañ may laaj ndax Seydina Ndiaye mooy ministère bu yor xaw ma la ci man nag àgg de seet jox nañ may leer na naa ko jox, mais sant Yàlla sant li ci des nag tabarakallahu yéen dimbale leen ñu rek.
Oustaz Sakhir dana woon Cheikh Samb, mu ne ko bala ma doon kontaan nga am loo def di door a ànd ak Ablaye ci way, ndax Ablaye la muy def ci tànk sax yor ko, kon mënul yor keneen. Te defe naa ñii ngeen gis, bu ngeen xoolee, jëlewuñu ci tànk bi tey lu ñu yore seen kër ñaari fan, ñii toog ñii di way. Daayira joxu leen ko, man ñii joxuma leen ko. Te bu subaa bu ngeen woote waatee gis leen. Ma ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Daayira yu jigéen ñi, man daal léegi ma gën a far ak yéen nag. Ah, waaye jaa ngeen jëf, na ngeen góorgóorlu bu baax, la Seyna lay di wax rek. Ni gaa yi bëggee daal soxna su baax, yéen it na ngeen bëggee noonu jëkkër ju baax rek. Dégg ngeen? Waaw, waaw, noonu lay diine ji mooy kii bi. Li ci des mooy jàngu, maanaam mbengeen, incha Allah. Man dinaa leen xaar Kébémer. Déglu leen ma. Bu soobee Yàlla équipement lay sol. Randonnée bi Kébémer lay commencé. Ba maa ngi yéen ku jiit, maa ngi yéen ak Idda ku jiit Mbengeen. Xam nga maa Idda Cheikh poussé nañ ci nguma ngeewul ba Mbengeen oto. Buñ ne sëñ Ablaye dafa dox, ma ne leen baax na, waaye man puus laa de. Maa sa waay. Dañoo puus ba ñàkk ñu 2 heures tisbaar ba timis. Ma àgg fekk ñu may teeru, ma tas cérémonie. Tas laa nga def, waaye ay ci ko ma nuyu rek ko. Maanaam, jóge nañ fa sëñ Ablaye ne Seydina Laye, na ngeen fonk ko. Mu ne ko sama baay fonkoon na ko ba jëndal mag ñi oto, jëndal boppam oto ndax Mbengeen. Ah, xam naa ne metti na. Waxuma paas, li ngeen di fóote seen yére sax joxuma leen. Waaye xam naa ne li ma tegu moo leen tegu. Xam nga lan moo ñu dal? Dañoo gëm Baye Laye fii. Defe naa Cheikh lay sunu frère. Boo ñu doon taxaw ci seen yi naan aji bu daaya lay bàyyi lay feeñ na, Isaa wàcce na, daañ ko. Defe naa loolu mooy suñu feebar. Li ci des nag, képp ko koo xam ne macha Allahu daal yaa ngi ci mbir di ko def, maa ngi lay gën a encouragé nga ne ca loola. Da ngeen fonk seeni waajur bu baax, bu baax. Li ma leen doon wax, defe naa gën ngeen ci am confirmation. Bi seeni sang ñëwee toog nii, gis ngeen njagaa ngi toog ak am bàyyi sëñ Sarr dem nag, jàll jóge na, gis ngeen su may bàyyi. Bés bu ne ma wax leen ko. Jaam Yàlla bii toog di carrément. Bu ngeen di xool jàngu Malika, Paris la jóge. Ñëw, ma ne ko loo fi wut? Mu ne ma imaam sa xarit moo ne ma ñibbil fekke jàng yi Malika yi te nga nuyul ma bàyyi. Moom Paris la bàyyi imaam ñëw jàngi Malika keroog. Gis nga nag, ku xaritoowul ak say mbokk, da ngay xaritoog ñeneen rek. Bala ngay jëkk sa bopp nag, ñoom ñu am waxtaan, dañ la naan may ñu tuuti, may ñu tuuti, may ñu tuuti lañ lay wax. Bu ko defee nag, boo amee mbedd bi, ba lay gën a neex nga am kër. Bu ñu amee kër gi am mbedd bi, day gën a neex, day gën a neex. Te may fedd li la ma leen waxoon muy conseil bi. Campagne bi commencé na. Fu waay bëgg ci yéen na fa dem. Yéen a xam. Benn sëriñ fii gàllankooru kenn ci naka fii ngay far, amu fi. Amu fi de. Ñu nit liibar nañu nag, fu ñu neex far, fu ñu neex it faral. Bu bés ba, ku yor sa carte demal vote. Boo paree ñibbil. Ku leen woo ci mbedd mi bañal, ñii woote ci mbedd mi seeni doom du ñu génn. Seeni doom du ñu xeexal kenn de. Te nag defe naa nun, alhamdulilahi rabbil alamin, wàccoo nañu ak yéen. Ndax dara dàqul, am na bés maa ngi dañoo yor bureau. Cheikh, sunu bureau boobu bureau bu neex. Ah, ma ne Idda, taalibe yi, ku ñëw rek bëgg ñëw nga ñëw, ku am sa leader andi ñu.
Ku ñëw ñu ne la téyel ci suñu waay ji, suñu taalibe. Xam nga lu gën a neex ci laay, damay far, nga far, njaga far, am di far, taalibe bi far feneen fu ngeen bokk. Ba pare nag mu am sañ-sañu andi la waayam ne la ñaanal ko mu gañe la. Démocratie bi fi am amul fenn. Bu ma naan maam day ñaanal ma sama waay, salaam rek, kaay ma gañe la. Dañ daan toog ak sëñ Ablaye, coow li ñu naan kan Ablaye Wade dina def le Abdou Diouf, xam nga lu ñuy wax ba bés ba. Boo bay si jam apparat dañu naan ba bés ba rek. Bu soobee Yàlla ñu ne mu ne ñu tàkkusaan bu jotee daañu feesal fa ngeen demoon ay kàtt. Booba ñun ñooy def campagne ci biir bi te encadré nit ñi. Waaye gis nga Cheikh Bale ci sa jot. Ah, bu ñu nee wiiw rek nga jooy, da ngay jooy. Doo xam fu ay jaar. Ñun lii am nañ ci suñuy wëy. Ma leen koy feddali, appel bi jub si na. Te bu ngeen di xool soriwul lool ak yii ñëw. Na ngeen bàyyi xel ñaar, na ngeen toog. Ñun yoruñu ay fital, yoruñu ay jaasi, waaye yaakaar nañu suñuy kurus ci diggante suñu boroom ak ci jaamam yii mu tànn yónni leen te ñu gëm leen. Yaakaar nañu ne bu ngeen ñaanee Yàlla def jàmm. Ñaan leen ci réew mi te ñaanal suñu baay yii fi jóge. Sëñ Ablaye, ba ma nee woowal Seyna, dana ko Seydina téyel du juddu xam-xam. Te def naa ko gis suñuy baay xam ne macha Allah. Comme que nag am na luy wër, am ñuy wër te li seen yéene baaxul te xamuñu leen. Mais Cheikh, ñu ñaan Yàlla mi xam gis mu sàmmal ñu leen. Yàlla sàmmal ñu suñuy kilifa, sàmmal ñu appel bi, sàmmal ñu béréb bi. Ma wax ne tuur bu ngeen dem, ut leen ay dog yu ngeen yu yam, yu leen dul jël temps bu bari, ngeen defal ko suñuy baay ak seen jëwriñ ji ànd ak ñoom muy Seydina, ñuy liggéey appel bi ak njaboot yëpp. Appel ci jàmm, salaam. Gis nga, waxuma Sénégal, waaye àddina gépp gépp, fii ngeen toog yéen ñii, bu ngeen xamoon ne bu ngeen jagul dara du jag, du jag. Kon billahi di ngeen gën a góorgóorlu te am fay. Waaye lay fa wax, bu ngeen jagee lépp jag. Maanaam ku xamoon li ngeen yor dina leen bés bu ne mu wër leen jox leen milliard. Waaye nag uude ni moo la gisee la lay ëwale. Dem ba benn xale daf ma laaj ne man di yaayam dafa ne bukki bu dabee gaynde ca doxin wala. Mu ne ma lu muy wund, ma ne ko gaynde bu sooxee bukki danaan teye. Waaye comme que ni bu doxee ni mu war a doxee ba bàyyi ci ñeneen mu sëq këfin. Oh, mais mooy yéen gaynde njolloor naa baaga yoo nañ seeti njool am leen fay. Réew mi ngeen jox ko cëram, institution yi ngeen respecté rek, lii rek lañ bëgg. Li ci des rek ñun ñu ngi fu ñu neex lañu, yéen far leen fu leen neex. Te la may rek xam naa ne bu ma leen jekkoo, parce que man waxaguma leen suma far, man maa solaay maa ngi ne Jibi Ndoye lañ bëgg jox kay. La ilaha, sawaay lañ bëgg jox. Ah, feeraay lay yóbbu foofu. Ay feeraay. Macha Allah. May tëjee sama wax ci sunu maam Babacar. Defe naa ci wàllu politique dafa téye woon Senghor, téye ba am secret bu mu ko sampee defoon ko ci kër gi fii. Defe naa li may wax njagam yi am di sama copain mi ñoo ma ko gën a xam. Gis nga li ko sampe woon lenn li mu ngi woon ci maam Mbay fii. Sunu maam Mor Marème Diop dafa wax ak moom nekk lan moo tax téyewuloo Lamine Gueye. Maam Babacar ne ko loo bëgg a wax? Mu ne ko Senghor du jullit te Lamine jullit la. Maam Babacar ne ko kii ngeen ne du jullit bi sama doomu ndey génne àdduna muy bàyyi dund.
Kii ngeen ne du jullit moo ma jaale si, kon moo ma faale. Ki ngeen ne jullit la nag ñëw, man Babacar ku ma faalewul faalewu ma. Booba lan nga fay yëf yi yëpp intérêt dong la. Kese. Politiquement man loolu laa gis. Taxawaay la, taxaw la, sama njariñ fan la. Sama njariñ nag mën naa bañ a doon bu gaa yi. Mais ku nekkoon da dem jëli njariñam. Mais bi ñu paree ñu dellu fa. Ñu xam ne Baye Laye moo tiim lépp. Bu ñu dara tàggale, bu ñu dara féewale, bu ñu dara noonale. Maa ngi koy ñaan yëpp ku dem waxal lii ma. Incha Allah, dégg ngeen. Macha Allah. Ah, sëñ Ablaye waxoon na Abdou Diouf na ko ba may fekk Gosaas, mu ne ko ah, mu ne ko booba da ma fekk ci teraanga, ma toog ci saal nga fekk ma, ma dalal la. Waaw, mu ne ko booba da ngay lijjanti sa gouverneur sax wóoru ko. Defe naa mooy ñun ñii fi mu ne. Ñun buur bu fi ñëw dañu fekk suñu teraanga. Moo tax bu ñu dara nax, bu ñu kenn nax. Fu ngeen bëgg, fu ngeen bëgg ne leen ne ñun nag ñi ñu bëgg ñun mu nga ca. Man ña ma bëgg maa nga ca. Ci dindi ka mu bëgg mu nga ca, Mame Mbaye Laye ka mu bëgg. Lan laa leen bëgg a problème amu fi. Dégg ngeen, bu ngeen tasee na mel ni match bu tas rek. Kaf leen, ree leen. Ku tane moromam naka dimbali. Te ngeen di déglu. Ku nar a demoon sax conseil leen ko rek. Na dellu ci ak dal. Dégg ngeen, sëñ Ablaye nee na daayira yi ñu naka laay mu ne bu àjjana bu ma fa amee lu day ñu xottu gerte, Yàlla naa ko bokk ak yéen. Ñaan boobu ñu ngi koy yeesal, lu ñu am ëllëg ci lu baax Yàlla nañ ko bokk. Waaye gars yi ñu ngi ñaan àdduna bi Yàlla bu ngeen ci ñee kenn. Téye leen ma xam-xam bi, téye leen ma am-am bi, téye leen ma man-man bi. Man sama slogan suma reer ñett yooyu la: am-am, xam-xam, man-man mooy.